Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak ci liggéey bi fii ci seen daara yi Talabul Hilmi Asrar. Di wax ni ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem. Di jégalu bu baax nag géej gi ñëw ci vidéo yi, fan yi dañoo xaw a jàpp lool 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 lool, waaye xam naa bu suñu loxo dañee rek danañ dikkaat continuer waat ko nan ko commencé woon incha allah. Xam naa tey dañu leen a bëgg a présenté benn bayra boo xamante ni bayra bu yéeme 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 la. Bayra bi tamit dafa am képp koo xamante si Yàlla dogal na amoo 30 ans mënoo koo jëfandikoo, ndaxte dafa foor ba ëpp. Dafa am limite, koo xam am 30 ans daal jëm kaw moo ko mën a jëfandikoo, mais ku amul rek dootu ko mën a àtt na gun. Kon ñi xamante ni daal amagun 30 at, ñoom mën nañu bokkuñu ci lii daal. Bii nag ñu ngi ko liggéey ci diggante suy na linnaasi xubbu shahawaat, moo nekk nii ngeen di gis, ak alam nasarax, ñaar yi ci leen koy liggéeyee. Su paree ana lan moo koy booleel? Bakkanub bukki yaa ngi koy boole, bakkanub bukki nga koy booleel. Xam naa daal képp koo xamante ni yittewoo na ko, su ko defee mën nañ ko liggéeyal, wax ko nan la koy defee incha allah. Waa bayre bu gën a yéeme bayre bi amut, bayre bu ko gën a yéeme amut. Bayre doomu aadama la bu yéeme lool lool, boo xamante ni nit ñëpp dinañ la xam, nit ñëpp dinañ la sopp, nit ñëpp dinañ la bëgg te dinañ la yéene seen alal. Xam naa loolu leen présenté rek. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.